Moom bu ñu investiroon ci yow, di nga rus a toog di fen wala di manipuler. Ku ñu investir ci yow la ñu war a investir, yar la fa ñu la war a yaree, tàggat la fa ñu la war a yaree, di nga rus a toog naan da ngay manipuler.
Wallaahi.
Di nga rus a toog pour jaxase ñii wala dina nangam di wax, mais à la fin, ah, ñoom lañ fal de, ñoom ñoo koy lijjanti.
Le capital humain moo jiitu lépp. Alors Momo, nu àddu ci leneen muy enquête bi Agence nationale de la statistique et de la démographie daal di def, jëmale ko rek ci enquête trimestrielle ci atum 2025, jëmale ko rek ci wàllub emploi bi ñu daal di def ci wàllub emploi, ci salaire ak li nga xam ne nag moo di le temps de travail dans le secteur moderne hors administration publique, daal di joxe ay résultats. Waaye aussi nu gis ci ay hausse yu am solo. Bi si njëkk rek mooy le nombre d'employés salariés dans le secteur moderne daal di atteindre lu tolloog 341 649 ci li nga xam ne nag moo di premier trimestre 2025 contre 338 125 ci li nga xam ne nag moo di at mi nu daal di génn. Mu nekk benn progression buñ ko xayma toll ci 1,1 %. Ba tey ci li nga xam ne nag moo di ci masse salariale bi, ab progression bu 2,0 % moo ci daal di am, jógee 378 000,5 daal di tàbbi ci 386,2 milliards. Mu nekk loo xam ne lu am solo la par rapport ak li nga xam ne nag moo di premier trimestre bu 2025.
Waaw, xam nga loolu, pour man waruñu jaaxal parce que ay effet wu jubbanti bi la. Mooy ni réew bu fekkee ne ña ko jiite woon dañoo jël li askan wi yëpp moom, tënk ko ci benn groupe de personnes. Su fekkee ne tey jël nañu loolu yëpp bëgg koo yaatal ci askan wi yëpp, defe naa askan wi dañ ciy gis seen bopp bu baax a baax. Donc lu jëm ci wàllu emploi nekkoon fi problème bu doy waar. Su ñuy def bilan par rapport ak yenn bërëb liggéeyukaay ci réew mi, yenn sociétés yi, da ngay gis, jëlal exemple Port autonome de Dakar, on nous parlait de népotisme bu fa amoon ci koo xam ne fal nañ ko DG, mu dem xool ña ko gën a jege, indi leen, ku ci nekk ñu defal leen ay contrat, ba ci ñoo xam ne sax duñu ñëw liggéey si waaye dañuy ami contrat. Donc bu fekkee ne loolu dem nañ ba tegaat lépp ci yoon, pour man évolution dafay am par rapport à cette situation. Et emploi, réew mi fi mu toll, maanaam ñi ko jiite dañoo am ay priorité et c'est le plus important mooy boo jiitee nga am say priorité bopp. Maanaam yow nguur gi mën ngaa bañ a ànd ak ñoom, mais nangu nga ni quand même ñoom fu ñu jël xaalis di ko fa dugal, c'est parce que lii priorité la selon seen gis-gis ñoom. Ñoom actuellement xaalis dañ koo bëgg a dugal ci formation ngir mën a former ñoo xamante ne nii dafay rejoindre li nga doon wax léegi ci capital humain bu am solo. Xaalis du ñu ko dugal rek ci ay infrastructure saa su ne defar ay affaire mu jug ci kaw, ñu ne xool leen affaire bi, ñu dem inaugurer, maam yooyu la ñu tàmmoon. Mais tey su ñu demee ba àgg ci loo xamante ne nii xaalis tey fan lañ ko bëgg a dugal mooy ci assainissement. Le ministre de l'hydraulique am ay projets yu màgg tey jii, mais xaalis bi nga doon def, bi ngay def ci projet grand transfert d'eau ngir village yu bëri mën a am ndox, pourtant mënoon nga ko def ci xool Dakar benn espace boo xam ne da nga koy jël defaraat ko ba mu ne boyu, def fa ay lampes yu garaaw, def ay affaire, ñu ne xool leen fii dëkk bi. Bon, suñuy tourner suñuy clip mbaa suñuy série mbaa yeneen ak yeneen, parfois nga gis ay vidéo ñu ne wuy xool leen Dakar ni mu mel, wala ñu tiim BRT bi par drone, ñu ne waa xool leen dëkk bi fii développé na. Su leen neexoon dem ci xeetu illusion yooyu.
Wallaahi.
Mais soo préféré dem ci ay priorité, te priorité yooyu daf si am benn bu gën a am solo muy emploi. Maanaam nguur gi bi mu ñëwee léegi dañoo gis ne lu jëm ci wàllu emploi am na évolution bu ci am. Et avec le temps, malgré les situations yi fi am, am na évolution bu ndaw. Waa léegi su fekkoon ne tey yenn circonstances yi fi nekk nekku fi, su fekkoon ne tey fayum bor sonalu leen, parce que le président Macky Sall à un certain moment dafa leb ay bor, waaye mi ngi mel ni man président Macky Sall, il se disait ba man je dois occuper ce pays par exemple jusqu'en 2024, bor yi may bor damay fexe ba su may joxe app bi ma ko war a fay, dama koy pousse ba mu jéggi 2024 et dafay tomber juste si début si jamonoy élection 2024 jàpp at yi si topp. Maanaam ay problèmes yoo xam ne daal dafa waroon ñëw ci sa kanam peut-être si fin wu mandat.
Mais Macky Sall ci réflexe am ne xaaral, comme yii daf ma nar a sonal ci fin wu mandat, alors que ci moment boobu ci laa war a peinturaat, ci laa war a defar ay affaire yu def BRT bi, ci laa war a def TER bi, ci laa war a def stade Abdoulaye Wade. Donc moment boobu noonu dafa mu am koppar pour wan nit ñi ne leen voilà, y a un bilan qui est là. Dem peinturaat, dëbb daaxe ne xool leen, defar ay vidéo visuel, ñu gis ay tali, gis ay mbir. Loolu la ñu wan comme bilan. Moment boobu il fallait que mu am koppar gu mu ko defee. Donc mu am lu bari ci bor bi loo xam ne daf ko sànni si l'après 2024. Donc looloo waral tey ces problèmes yi nga xam ne moom la ñu gis. Léegi imaginez bu fekkoon ne nii ñu defee priorité emploi, bu fekkoon ne problème yi jànkoonte luñ ko, mais duñ fi nekk di toog di wax ay 2 ki 3%. Su boobaa mais beneen mbir la ñuy wax. Malheureusement, y a cette situation qui est là, mais malgré ça gis nañu ne am na avancée bu ci am. Donc je pense que loolu fii ak mbir yi di gën a avancer, parce que ñoom itam le premier ministre d'ailleurs, xaw ma lu tax jotuñu ci commentaire lu bari sax. Mais le premier ministre nee na dinañu présenter plan de redressement. Plan de redressement boo xamante ne nii ci li muy tënku mooy, ci ni ma ko gisee, mooy ni bon, désormais nii la nii lay demee.
Wàññi salaire yi
Ah, man premier ministre dama daan am salaire, fexe naa ba sama salaire tegg naa si nangam. Yéen DG yéen ñëpp, ku si nekk Teq naa ci sa salaire nangam.
Ak privilège yi.
Yéen ñi nekk voilà, fu si nekk, ku ci nekk dinañ jël si yow dara. Xaalis boobu ñu jël si yow, ñu am feneen fu ñu ko dugal par rapport ak soxlaay askan wi. Donc je pense que loolu moom moo nar a nekk la solution. Et yooyu koppar yooyu mun na dem ci domaine emploi. Mun na dem ci ñu dugal ko ci secteur privé bi nga xam ne mën na absorber lu bëri ci wàllu emploi. Mën na dem ci yenn usine ak yenn industrie yi fi nekkoon te dee, ñu war koo dundalaat. C'est le cas de Sonacos, donte ñu ngi ci ay jafe-jafe. Loolu mooy dundal réew, loolu moom mooy indiwaat emploi yi. Mais bu fekkee ne réew amul industrialisation, jéemoo créer chaîne de valeur, fan la emploi di jóge?
Mënta nekk.
Donc c'est un problème, mais on espère qu'avec ces efforts yi nga xam ne ñu ngi ko nekk di def, mën nañu dem ba am ay solution par rapport ak jafe-jafe yooyu nga xam ne yàgg nañ ko am ci emploi, malgré que dig nañu ay 100 000 emplois wak yooyu yëpp et dara. On espère quand même qu'avec ce régime dinañu mën a régler bu baax a baax le problème de l'emploi.
Très bien, Vito.
Xam nga, man aayuma économie. Xaw ma dara ci économie. Jamono yi ñuy def économie, daa mel ni def naa économie benn année de. Def naa économie, def naa PC.
Quatrième la woon.
Daa mel ni Daa mel ni kii, non, première année tamit.
Quatrième jàpp troisième.
Ba ma demee, xam nga, man première année dama dem IFAS, di def gestion de projet, xaw ma lan laa doon def sax. Oo, xel bi mooy négligé. Waaye ba ma ñëwee première année économie ba, xam nga économie basique la ñuy jàng, xaw ma basique, xaw ma lan. Léegi ñun bokkaloon formation, bac G lañ amoon. Xaw ma bac G, xaw ma daal. Dafa mel ni boobu mooy boobu la ñuy def ci économie.
G la.
Waaw, léegi ñun yi ñu doon jàng, ñoom jàng nañ ko depuis seconde. Seconde xaw ma.
Mooy quatrième, troisième.
Waaw, ñoom examen yi, note ya bu ñëwee, ñoom ñii am ay 19 économie. Ñoom ñii am ay 19, ñii di am ay 19 50, man may am ay 2 ak ay 3. Ba ma xoolee lii ba xool, xam ne fii jëmut kër. Laa leen xaar ma bàyyi leen ak seen école parce que.
Bëri nga si morom de.
Léegi ban chiffre yii, nga ne ANSD ñu ne lan?
Ni ko li ngay wax nii de gay.
Am na expérience, am na ñu ci gën a jaar.
Wallaay bëri nga si. Wallaay bëri nga si morom.
Wax nañ dara, xaaral rek.
Nee na. Waaw, ñëwal. Ku comme que si loolu
ñu ne ñu ne xam nga, man ay mbirum chiffre man dama koo kiiwut. Parce que man chiffre yañ ñu doon naxee du ma ko nangu. Kenn du ñu naxee chiffre.
Absolument.
ANSD nag gëm naa seen liggéey. Waaw, gëm naa li ñuy def. Waaye man li ñuy def nii di ko bind. Ñu ne la masse salariale. J'y arrive, globale progresse de 2,0%, passant de 378,5 à 386,2 milliards. Traduisant un pouvoir accru pour les salariés du secteur privé moderne. Donc loolu avancement la, parce que comme bu dee secteur privé dañu koy prôné ki yooyu. Le nombre d'employés salariés dans le secteur moderne atteint 341 969 au premier trimestre 2025 contre 3 xaw ma lan un an plus tôt, soit une Progression de 1,1%. L'ANSD souligne que cette hausse est générale, à l'exception du secteur des services qui marque un repli. Maintenant, lii ci kanam tuuti, incha Allah, xam naa Xaadim Diop dina ci dellusi. Comme Xaadim moom moo gën a Moom moo gën a aay ci ay chiffres ak yooyu.
Exactement.
Mais man, ay mbiru chiffre, ay mbiru croissance, ay mbiru performance, yooyee ñu teg ci ay mbir, teg ko ci ay xawma lan, teg ko ci ay kii de notation, xawma ay organisme de notation, lu note, suñu note Moody's, suñu note nangam, yooyu da nga koy bàyyeek économiste yi. Waaye ñun la citoyen lambda, alaaj, xam nga lu nu soxla? Ceeb bi.
Wallaahi.
Alaaji, ndox mi. Alaaji, courant bi. Alaaji, salaire bu yokk. Alaaji, tali yu baax. Alaaji, dëkk bu développé. Ñun yii la ñu soxla, te yii doo ko gis ci ay note, da nga koy dund. Yii doo ko gis ci ay note, da nga koy sentir. Ka doon jël 1000 francs di dem marché, 1000 francs ba, bu dee am na lu mu ci yokk, lu mu ci mën a jëndaat, dana ko xam. Bu dee am na lu ci wàññeeku, lu mu ci mën a jëndaat, dana ko xam.
Absolument.
Yaa may dégg? Waaw, man yii ay note Moody's ak note yii wak ay note kii wak ay note kii, peut-être c'est bien et c'est bon, waaye man kiiwuma torop, gondiwuma lool. Gondiwuma lool de, parce que note ba lu mu baax baax baax, wala note ba lu mu avancé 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 avancé, sénégalais bi da ko war a sentir. Te sénégalais bi, autosuffisance en riz sentiruñu ko. Abri provisoire jeex, sentiruñu ko. C'est des projets nag qui vont venir. Plan de quinquennat bu ñu bi nga xamante ne teg nañu ne nangam ak nangam dinañ ko ci def. Nangam ak nangam googu, d'ici 5 ans le bilan va venir, Yàlla na nu ko fekkee ak jàmm. Mais am na yenn secteurs yoo xamante ne mën nga wax ne fii mu ngi yéex, fii mu ngi avancé, comme li ñu def l'autre jour ca Kolda, ne lancé nañu un plan de plusieurs milliards, dinaa ci dellusi, pour loolee nga xamante ne moom moo di abri provisoire. Abri provisoire moom mooy njàng moo xamante ne ci néegu ñax la élèves yay jàng, amuñu classe yu ñu jàngee. Mu ngi am Sénégal ba tey.
Wallaahi mi ngi.
Oui, mu ngi am Sénégal ba tey. Alaaji, Sénégal mu ngi am dëkk yoo xam ne amuñu courant ba tey, dañuy dem à des kilomètres pour charger seen téléphone. Mu ngi am Sénégal ba tey. Sénégal ndóol gi foo ko natt weesu na ko ci yenn contraintes yi. 64 ans après, te 64 ans yooyu yëpp ñu ngi ñu doon wax ay note ak du ma ne nax sax, waaye ñu ngi ñu doon bindal ay note ak croissance économique ak croissance nangam. Croissance économique boobu, te li gën a terre à terre matewut ci réew mi, moo tax du ma nangu note yi. Nangu naa note yi nag comme man, mais lijjantiwu ma note yi man. Man la may lijjanti mooy li gën a terre à terre ci réew mi, est-ce que mate na? Suñuy priorité ci réew mi, est-ce que mate na? Te loolu Bassirou Diomaye Faye mission la ci moom. Note yi bu ñu ko topp na baax na nag, parce que bëgguma ko décrédibiliser, lu baax la te civilisé. Bokk maag manquant yooyu nga xamante ne Cour des comptes day génnee note, ñu taxaw naan Cour des comptes note ba baaxul. Lii ANSD def, note wu civilisé dal te baax na, gën a baax nag te gën a yokk. Waaye li gën a prioritaire ci réew mi, loolooy mission bi.
Sénégalais sentir ko.
Te sénégalais bi sentir ko. Te sénégalais bi sentir ko. Sénégalais bi sentir ceeb, sentir ndox, sentir courant, sentir dëkkuwaay bu baax, sentir plateau médical bu relevé, sentir nangam ak nangam. Te yii ay jéego la pour yegg fa. Waaye yàgg nañ ñoo naxee ay note, ay notes yoo xamante ne note Moody's, note nangam, sunu note Moody's. Benn waay ngay gis mu toog civilisé ba baax, journaliste toog civilisé, tegle ay tànkam naan sunu note Moody's, sunu note Moody's. Te fekk na am na koo xamante ne instant bi ngay wax note Moody's, ma nga teg jabaram, alaaji, ci sareetu mbaam. Jabar ja tollu 9 mois di dàq 2 heures du matin, wala émission yi comme day yegg 1 heure du matin. Bi nga koy wax 1 heure du matin, am na ku teg jabaram ci sareetu mbaam di dàq, te jabar ja ne di wasin ci kaw sareet bi. Yow nga toog naan suñu note Moody's wàññeeku na, suñu note Moody's, suñu note Moody's. Yow raada wee yow ak note Moody's.
Très bien.
Waaw, kon note yi, li gën a prioritaire ci réew mi, nanu ko lijjanti laa wax, te bàyyi note yi.
Na nit ñi lijjanti li gën a prioritaire ci réew mi. Ndox matut ci réew mi. ANSD daal, man, le jour où ils nous disons maintenant au Sénégal, dans tous les recoins du pays, note ba notu ndox ci wala note amul wala ndox amul note.
Ankay.
Waaw, bés bu ñu ne notu ndox yegg nañu à 99% de ndox dans le pays. Là j'aurais applaudi man, incha Allahu rabbi, te Yàlla naa ko fekkee. Bés bu ñu ne autosuffisance en riz, sunu stock yi. No xool nañu sur toute la superficie Sénégal bi yëpp, xool nañu ne sunu stock en riz yi dina dem fii ak 5 ans ci kanam, mun nañ sax bañ a bay, waaye fii ak 5 ans am nañu suffisance ñun. Léegi dañuy boobu je vais applaudir. Ñu naan sunu note ceeb yegg na à 120%. Sunu note ceeb, waaw, sunu note ndox. Sunu note ndox yegg na à 115%. Ñu naan ñu sunu note plateau médical. Sunu plateau médical yegg na à 146%. Sunu plateau médical. Bés bu ñu ñëwee sunu note tali on à 99,16%. Tali yu nekk ci Sénégal yëpp goudronné nañ ko. Bés bu ñu yegsee ci pont Sénégal yëpp restructuré, sunu note pont Sénégal, sunu note yaru, sunu note baax, sunu note civilisé, sunu ta note bëgg réew mi. Yii daal mooy note yi ma intéressé, waaye ay note salarié, croissance, note Moody's, note dof, lijjantiwuma ko.
Très bien, très important, jërëjëf Gaye.
Dëgg laa wax, yii mooy note yi ñu war a lijjanti.
Très bien, rendez-vous.
Waaye fàttu ñoo ko ay note Moody's ak note porankeer, lijjantiwuñu ay note ñun.
Très bien, rendez-vous.
Nanu ko sentir, note yi nanu ko sentir.